Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ku gis barab bi ñu ne, xam ni xam-xam rek a wóor, xam ni njariñ nekkul ci lu dul faj nit ñi di gis seen bopp, résultat yi di bari. Mbokk yi, jëmm ji ñu seet si tey, seet si ko ci makkaanam, seet si ko ci kabineem, seet si ko ci bërëbam, dama naan sax seet si ko ci hôpitalam, ndax fii bari nañu fi dugg génn sant Yàlla, te jëmm ji ko waral du kenn ku dul Serigne Malick Gueye. Cabinet nag nekkatul cabinet bu ñuy présenté ci réew mi, ndax bu ñuy lim benn ñaareel moom lañ fay teg, wala sax buñ ko jiitalul ci cabinet yi. Lenn moo ko may mu sancee ko xam-xam, waaye sancee ko turu Yàlla ak ragal Yàlla. Looloo waral nag ñu bari daw wut si ko. Cabinet Chajaratu Touba ci réew mi, boroom lañu seet si ngir waxtaan ak moom ci njariñal garab. Waaye ku teewlu émission bi di nga gis njariñu Fatihatul Kitab ak secret yi ne ci biir. Tey émission bi dina bari lool luñ ciy maye ay secret, luñ ciy maye ay njariñ ngir tawféexal jaam yi. Waaye du ñàkk ñu waxtaan ak ku tedd ki, waxtaan ak sëriñ bi ci tolluwaayu réew mi, ndax dafa nekk ci réew mi, nekk fi sëriñ, nekk fi docteur, waaye tamit nekk fi boroom xam-xam. War a joxe analyse am nag ci actualité réew mi, njëkkee ko ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni désormais apte na pour nekk candidat ci élection yi ñu jëm. Gis nañ ni ka ko doon xañ di Adji Sarr tentative na, jéemoon na tante ngir xaru, waaye suñu borom ak la muy def. Gis nañ ci ay information que ni Amadou Ba mi nga xamante ni moom la Macky Sall jiital ci ay listam, ba léegi gisuñ mu def benn réaction. Est-ce que du piège boo xamante ni waa Bennoo sax ñu ngi koy waajal sénégalais? Lu ci mënti am, dinañ ci waxtaan ak kilifa gi ñu jàkkaar lool, du kenn ku dul Serigne Malick Gueye. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom imam mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel. Serigne bi, bismillah.
Ok, baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqudusu fi xaybi alhaahut almutajalla bil asma wa sifat fi xadrati llahut almaabudu fi aalami almalakut waljabarut wannaasut wasalaatu wasalaamu ala man inbasatat fihi hazihi almaratib alxams wa kullu man amana bihi min aljinni wal ins. Sëriñ bi, ñu ngi leen delloo nuyoo bu baax, di nuyu mboolem internet yi nga xam ne ñu ngi topp chaîne bu mag bii wala télé bu mag bii di Allô Sénégal. Waaye di leen tatagal bu baax, di leen wax ahlan wa sahlan, di leen wax ne fii seen daara la. Di nuyu ñëpp, jërëjëf, macha Allah.
Mbir boo làmbatuwul da nga koy jaar ca buntu ba, te sa buntu ñaan, sa buntu faj, sa buntu yépp du lenn lu dul listixaar gu wér nga xamante ni moom moo lay permettre nga xam fa ngay njëkkee ak fa ngay jaare ngir mën a saafaral jàngoroy jaam bi.
Waaw, Alquran dafa ne waatul buyuuta min abwaabiha. Na ngeen jaar ci bunt yi bu ngeen bëggee dugg ci kër yi. Kenn du fekk ab jaaruwaay li olof di wax ndox du jéggi pax. Faj mënee su ko def te consulté woo. Al istixaara, baat bi baat la boo xamante ni tànn lay firi. Kon nag tànn bi ngay tànn loo mooy Yàlla. Te Yàlla nag moo ne allama al insaana maa lam yaalam. Yàlla moom mënuñoo peeg dara ci mbiram yi illa bi iznihi. Man zaali yashfa indahu illa bi iznihi. Moo tax seet mook médecin bi nga xam ne nii da nga ñëw mu yebal la ci benn laboratoire ne la ma defee analyse pour mën a xam feebar bi mi ngi ci sa deret am dafa nekk ci say organe pour mën laa faj. Seet tamit noonu la mel ci wàllu baatin. Léeg nit ki dafay ñëw ne la man kat dama am tawat sàngam. Neem moom mi feebar moo la gën a xam li ko dal. Waaye moom xamul lan mooy cause feebar bi. Léegi baatin boobu foofu lay feeñee. Loolu nag ñun liñ ciy def mooy ramli. Ramli nag coow li bëri na ci lool.
Lool sax.
Waaye ñun sañ nañ cee wax ndax dañu koy jàngale. Boo toppee suñuy groupe yi ñuy jàngale xam-xam, am na benn groupe boo xam maa ngi ko tuddee Majmua Turaab. Turaab mooy suuf. Te ramli dafa nekk xam-xamu suuf. Maa ngi fay jàngale xam-xamu ramli. Te ay borom xam-xam di ma fa topp bu baax a baax. Ramli nag li tax mu nekk set bu wóor boo xam ne nii li ma wax ne nit ki interprété mooy juum, mais ramli du juum. Soo tombé ba noppi doo juum. Ndax 16 kër la taxaw. Kër gu njëkk gi moo lay wax xaalu doomu aadama bi. Kii ñëw di seet lu nekk ci dënnam, lu nekk ci xolam, lan lay sant ci ruuxam. Ñaareelu kër gi moo lay wax wërsëgam. Bu dee day jënd, day jaay, lu muy mën di def ci wàllu wërsëg Foofu lañ koy xamee. Ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañ ko wër, ay jegeñaaleem, entourage am, milieu bi muy évoluer. Ñeenteel bi dafay wax ne kër baayam la, famille am, fondé foyer. Juróomeel bi dafay wax ay amam yi koy dikkal ci àdduna, kërug njaboot. Dañu xamee nit ki dina am doom, du am doom. Juróom-benneel bi dafay wax albaytul marad wa saqam, dafay wax ne nit ki lii mooy feebaram, wala lii mooy njàqareem, wala njàqareem dana dañ wala du dañ. Baytul faraas mooy juróom-ñaareel bi, mooy kërug relation, sëy yi fañ koy xamee, relation yi. Ba tey dana nekk baytul matlub, ndax kër gu njëkkee dafay taxaw ci taalib, beneen bi nekk matlub. Juróom-ñetteel bi mooy baytul mawt, mooy tàggee. Waaye tàggee boobu nag, kër googu dana am sax léeg-léeg ñu fay seetee ay mbir yoo xam ne dañ koo gas suul ko wala nangam ak sàngam. Waaye juróom-ñeenteel bi mooy kërug safar, mooy baytu safar, mooy tukki. Nit bi dem voyage, foo ngay xool ndax voyage bi dana baax wala du baax. Ba tey boo ñëwee ci kërug fukkeel bi, moo lay taxawal, mooy baytul mulk, mooy nguur. Waaye mooy ba tey kërug liggéey bi, bërëbu liggéeykaay bi nit ki di liggéey. Baytu rajaa mooy fukk kër ak ñett benn bi, mooy baytu, mooy kër Aliou boobu, mooy yaakaaru nit ki ndax dana sotti wala du sotti.
Yaakaar yu tas.
Yaakaar yu tas yi foofu nga koy xamee. Baytu adu mooy 12, mooy këru Nuux, foofu ngay xamee ndax nit ki ay noonam nan lañ taxawee ak yan pexe lañ koy lalal. Waaye baytul saa'il mooy 13 bi, di këru Xasan Xuseyn, moo lay wax kii laaj li muy laaj. Waaye masul bi mooy Yunus, moo koy tontu, muy 14e maison bi. Waaye saa'il, waaye alqaadi mooy kii ki nga xam ne mooy atte, mooy Ousmane, mooy 15e maison bi. Léegi nag kooku damay wax ne dafa mel ne kooku mën naa wax ne moom mën na nekk procureur wala mu nekk président wala mu nekk nu mu tudd sax, juge. Mais président de tribunal bi nag, kooku mooy 16e maison bi. Li nga wax ci kaw lépp, ñaar yooyu ñooy dogal. Waaw, yaa li nga wax ne dina am wala du am. Moo tax boo jaaree ci yoon yi, benn bu nekk nag daf lay wax ne lii dina am, lii mooy sarax bi koy fekk. Lii du am, lii mooy sarax bi koy indi. Léegi foofu ngay mën a jaare nag bu mën liggéeyal nit ki. Boo mënta jaar ci yoon woowu nag, foo jaar da ngay làmbatu rek ba keroog ngay daj. Te loolu mën naa ñàkk.
Damay dégg sax ñu ne ramlu dëgg ki ko mën mënees na koo moytu, ndax lu ko ci neex mën na koo def, lu mu gis mën na koo utal sarax, wala lu bëgg a ñëw, lu mu bëgg a ñoddi mu ñëw, mën na koo sàkkal sarax. Mais dañ fay gis ngay liggéey ñaari cuuraay. Ñaari cuuraay ñi ngi ko fiy jël si lu baree bari. Benn bi di cuuraayu yeeslu, beneen bi di cuuraayu seytaane. Yeeslu yaakaar naa mbir mi wax na turam, mais tamit cuuraayu seytaane, ñoom ñaar ñëpp solo si ñu am, faaw nga leeral ko tey.
Waaw sëriñ bi, yeeslu moo nekk nii. Boo xoolee ñetti cornet la.
Waaw.
Dañ ko liggéey ci anam boo xamante ne nag xaatim moo nekk ci kaw kayit bi.
Waaw.
Ak ay garab. Ku wax garabu ngeer xam ay njëriñam.
Waaw.
Ku wax pàkku lëg xam njëriñam. Waaye ku wax wuteenu kooraay xam njëriñam. Waaye ku wax cuuraayu faaso xam njëriñam. Waaye ku wax xom-xom xam njëriñam. Su ko defee yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ composé kii bi, laxas ko moom nag.
Waaw.
Kenn du ko tekki nii nga koy suuroo. 3 fan.
Waaw.
Su ko defee cuuraay bi 3 fan yi nga koy suuroo, chaque jour da ngay dem ci toilette bi.
Waaw.
Wala ci salle de bain bi. Moom kenn du ko suuroo ci biir néeg wala biir kër. Da ngay tekki say galaaj tamit yëpp.
Waaw.
Jaaro sax du la topp.
Waaw.
Soo demee nga simmeeku mel ne kuy sangu, jël benn teg ci kaw xal yi wala ci kaw ànd bi.
Waaw.
Ba mu dem ba dugg la ba jeex, nga xëppoo ndox soog a génn. Nga def ko 3 jours.
Waaw.
Maladie yi nga naan c'est indétectable, kenn mënu koo gis.
Waaw.
Wala seytaane boo xam ne dafa sonal nit ki. Wala liggéey bu jàpp nit ki. Xeet yooyu moo ci gën a gaaw. Moom nag cabinet bi dafa am nu muy fonctionner, ñi may suivre xam nañ ko.
Waaw. Waaw.
Man bokkuma ci ñi nga xam ne naan boo wootee xam temps amul.
Déedéet.
Man awma temps. Damaa bëgg képp ku jël sa téléphone di woote ci cabinet bi, nga xam li ngay laaj lu mu doon.
Waaw. Waaw kay.
Xam nan lañ koy utiliser d'abord. Prix bi mooy 15 000 francs, 3000. Amul yokk, amul wàññi, loolu lay jar.
Fixe la pharmacie.
Mi ngi noonu. Su ko defee dañ koy boole cuuraay seytaane bi aussi. Moom dafa sakkan pour njaboot gi.
Waaw.
Parce que seytaane yi dañuy sonal nit ñi, rawatina xale yi jàng école. Da ngay gis xale bu xëy dem jàngi, dara jotu ko, bu ngoonee mu ñëw sibbiru wala leneen dal ko. Su ko defee yooyu, wala ñu ne jinne may mën moo ko daaneel ci école bi. Wala sax soxna soo xam ne mu ngi ci kër gi mais yaram bi mënul dara. Cuuraay bi 9900 francs lay jar, 10 000 yu moins 100 francs.
Waaw.
Moom nag dafa am benn savon bu ñu àndal, juróom-ñaari bul, xam naa sëriñ bi dina ko wane après.
Waaw.
Juróom-ñaari bul yooyu moom da nga koy sangoo, 7000 francs lay jar. Chaque jour nga sangoo benn.
Waaw.
Cat lay dindi waaye dafay indi bayre. Moo waral benn pack la boo xam ne ñun bu ñuy ku ñuy proposé dañ naan la nga jël yeeslu, Jël cuuraay seytaan, jël savon, mu nekk 31 900. Léegi nag cabinet bi dafa am ay livreurs yu fi nekk yoo xamante ni ci sunuy disposition lañ nekk. Saa boo fi commandé produit boo xam ne ëpp na 25 000 francs, ñun ñoo lay livré foo bëgg a nekk ci Dakar rek, ñoo la koy livré. Doroo fay dara, incha Allahu taala. Kon loolu leer na.
Leer na.
Macha Allah.
Waaye da nga wax léegi ne njaboot gi faw ñuy jug ci ñoom, ndax cuuraay seytaane bi saqan na ngir njaboot gi. Te njaboot gi dañuy jàngi, ñii dañuy liggéey, te waajur yi soxla nañ ñu jàng li ñuy jàng nekk seen bopp yi, te li leen koy yombalal kiis gi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey bokk na ci.
Waaw, macha Allah. Xam nga damay wax ne kenn ku nekk ci ñun waajur nga, am nga ay njaboot.
Dëgg la.
Dañuy gis ne bu année scolaire bi ibbee, léegi kenn ku nekk da nga def sa yéene. Dem ci grande surface yi ut ay yére yu rafet jox leen.
Dëgg la.
Da nga dem ci fa ñuy jaay fourniture scolaire, jëndal leen ay fourniture yu mat. Waaye da nga leen inscrire ci école yu baax. Waaye nag daa am lu ñuy fàtte. Mooy olof dafa ne weñ gi mi ngi bañee ca mbànjaxaan ga. Léeg-léeg nga gis ko xam ne nii moom leer na ko ne waroon na bokk ci cadre réew mi, mais cat rek moo ko téye. Dafa mënoon a jàng lool. Mais day xëy xel mi yàqu.
Xel mi nax.
Léegi su ko defee kiis gi nag ci loolu lay dox, day fexe ba nit ki day préserver mémoire am ba moom du yàqu. Du fàtte te day neexal xelam. Loolu nag, maanaam ku ko weddi rek daa fekk xamoo. Xam nga tey ni nit ki mënee am problème mu xel ba dem ci psychiatre bi, mu jox ko ay garab. Moo xam alpraz, xam alpraz lañ koy wax, xaw ma ay aldol ak ay kenn xamul xeeti garab yooyu. Yooyu dañ koy jël jox la ko nga commencé naan, sa cerveau di ñëwaat ndànk-ndànk. Alxuraan a gën a gaaw loolu foofu. Moo tax suñu borom ne sa nuqri'uka fala tansa. Alam nashrah laka sadraka. Moo tax kiis gi amul kenn ku ñu koy jox ci kàttanu Yàlla sa xel di yàqu. Moom nag boo gisee bouteille bi ma ko def nii, ci man nga koy gisee bouteille bi c'est hermétique. Bouteille bi boo ko dajjee yaa ko dajal sa bopp. Ndax ñun dañuy bañ. Yaa ma joxoon saafara si mën naan ko am biir bi daw. Wala intoxication wala nangam nangam. Ci lu leer lañ nekk ñun. Ñun demuñu ci ay cité lu fa. Dugguñu génnuñu, ci cabinet lañ nekk. Boo xam ne ci quartier populaire la nekk, boo xam ne boo taxoon ci angle bi ne cabinet Secret Touba, ñu ne ma nga ne. Ku fa nekk Serigne Malick gi, emploi yaa ngi ni wër ma. Kon lu ñuy def day leer nañ. Léeg-léeg sax nit da lay woo bëgg a dugal xaalis di hésité, man leen bu leen hésité. Fii lu leer nañ ñi moo fi nekk. Na ko sama sang bu tedd ba sëñ Saliou Touré, yàlla na ko Yàlla doole ay leer, daan waxee ne sama kër gi lu leer naññee fi nekk, moo tax néeg bi amul rideau. Waaw, gis nga, moo tax fii moom lu leer naññee fi nekk, demuñu dikkunu, ñu ngi toog fii di xaar nit ñi, incha Allahu taala. Kiis bi 11 000 francs lay jar. Kenn du ko bokk nag, par benn nit moo koy jël. 2200. Samay wax na damay bëgg mu leer, ndax man li ma wax rek damaa bëgg ngeen xam ne fii jot amut, dañuy liggéey. Di woote naan sëñ bi li nga bëggoon a wax ak man si waxi sëñ Abdou Lahad laay wax, man li ma jubloo woon a wax ak nu ma ko waxee ak sëñ bi, déet, bu ma toogee damay wax bu mu leer naññ ma soog a jóg. Waaw, kon mat na, alhamdulilah.
Mais buñ nee tamit cuuraay yaa ngi koy liggéey, waaye tamit yaa ngi liggéey wàllum pommade. Pommade yi dinañ ci jël benn ñu waxtaanee ko, muy pommade tooke. Pommade tooke nag lañ fi gis tey.
Waaw, pommade tooke moo nekk nii. Xam nga nit ñi tooke daf leen sonal. Wala sax ñi nga xam ne dañuy am ay oreillon, moom la olof di wax seekek. Wala ñi nga xam ne seen tànk yi dafa sadd, di neew yi. Léegi pommade bi dañ ko liggéey ci ay sunguf, ñetti sunguf yoo xam ne dafa wuute. Waaye dafa am ay jet, waaye base bi karité la. Man damay wax ne boo demee ci pharmacie bi, dañuy jël benn garab dafa la notice ne la base bi lii la. Man samay garab yëpp sañ naa wax base bi. Même saafara yi may joxe mën naa wax base bi lii la. Mais taxul nit ñi xam ko. Kon xam-xam moo wóor. Su ko defee pommade bi, ñi am xeetu neewi neew yooyu, wala nga am abcès wala panari wala yooyu, wala yenn tooke yi wala yenn neew neew yi, boo ko ci diwee incha Allahu taala da ngay tàggoog moom. Pot bi 20 000 francs lay jar. 4000.
4000.
Leer na. Macha Allah.
Wax ji leer na, amul fii laa déggee lii, amul leneen ak leneen. Waaw, waaye dañoo faral di gis ci say waxtaan am na ndomba yoo daan faral di joxe. Te ndomba yi itam bokk na ci ndomba yi nga xamante ni ci réew mi mën nañ koo classé ci ndomba yi fi gën a am bayre. Bi ma ci njëkk a waxtaan mooy ndomba xalaas. Ndomba xalaas.
Waaw, xalaas moo nekk nii. Xam nga ndomba yi bëri nañ lool, waaye xalaas ci gàllaaj cosaan la bokk. Xam nga ku ne xam ne secret ixlaas. Ku ne xam ne secret bi nga xamante ne moo nekk ci xasbunallah wa ni'mal wakil. Ku ne xam ne secret bi nekk ci la hawla wala quwwata illa billahi al azim.
Ku ne xam ne secret bi nekk ci bismillahi rahmaani rahim. Waaye ku ne xam ne secret bi nekk ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaye ku ne xam ne secret bi nekk ci xiyaasal mustaxisina. Kon loolu mooy li composé ndombo xalaas. Xalaas nag njëriñam mooy nit mënu ko takk di reculer. Maanaam takk naa galaaj gi mais sama liggéey dafa dellu ginnaaw. Déedéet. Avancé rek.
Waaw.
Aussi moom dafa lay préserver ci xeetu bët yu bon yeeg yu xeet yi nga xam ne ay musiba la ak yu mel noonu. Waaye moom boo ko jën boo ko utee ba takk ko ci saa si, da ngay sentir ne li nekkoon ci sa yaram ci ay liggéeyam day toj. Parce que dafa ànd ak sangat boo xamante ni juróom-ñaari càngaay ci benn jotaay la. Xam nga temps amul. Jox nit ki sangaay naan ko da nga koy sangoo 41 jours ak ay 2 mois 3 mois. Loolu ñàkk wóolu sa bopp la.
Juróom-ñaari càngaay ci benn jotaay mooy.
Juróom-ñaari càngaay ci benn jotaay mooy da ngay taxaw ci benn barab.
Waaw.
Xëppoo ba mel ne kuy bëgg a fendi, xëppoowaat xëppoowaat ba set cangaay mat ci benn jotaay bi.
Waaw.
Nga jug dem sa yoon takk sa ndomba. Jot amul.
Déedéet.
Yenn sangaay yi genre maanaam tante la ak tàndatu.
Waaw.
Mais lu wér la ma genn góor waxoon, nee na ma sunguf su wér.
Waaw.
Bu defee 3 fan te gisoo résultat, sànnil.
Waaw.
Nee na sunguf benn naaj lay gis, 3 fan lay def.
Benn naaj 3 fan.
Benn naaj 3 fan boo ko weeree.
Waaw.
Benn naaj la war a gis, bu paree nga jëfandikoo ak 3 fan am résultat.
Macha Allah.
Kon xalaas bi moo nekk nii, 80 000 francs lay jar. Benn gaw la te neex na takk.
Waaw.
16,000. Amuñu yokk, amuñu wàññi.
Déedéet.
Bugguma tamit jóge fi nga woowaat naan sëñ bi sa ndomba googu. Man li may wax dafa leer.
Na leer, waaw.
Ku amut.
Waaw.
Waajagoo bàyyil ba jekk.
Wallaahi.
Macha Allah.
Waaye ndomba xalaas gi dafa am doomu ndeyam bu ma bëgg a indi. Muy Zoumaline. Zoumaline itam ndomba la ci ndomba yi moom.
Waaw, Zoumaline.
Waaw.
Moom boo ko déggee tur bi mooy ñuy wax borom alal. Borom alal nag ku ko bëgg a nekk, da ngay aw ca yoon wa.
Waaw. Waaw.
Nit ku nekk nag bëgg nga am alal.
Wallaahi.
Alal nag nee nañ balaa nga ko am da ngaa mucc. Nee nañ koo xamante ni maanaam muccoo.
Waaw.
Munoo mos.
Déedéet.
Téere bi gis nga ko dafa mel mekk nii ba pare am juróom-ñaari bootal ci ginnaaw. Gis nga ko nii.
Waaw.
Moom secret bi ñu ngi ko liggéey ci fatihatul kitab, suratul waaqia, ak benn musabba bu ñuy wax musabbaul xayraat. Wahaabu karimu zutalu fattaahu razaqu kaafi xaniyu.
La ilaha illallah.
Am nañu ko indi musannan doon dolli ci muxni. Man nag paaka ñaari boor laa fu ne laa ciy génnee.
Dëgg la.
Su ko defee faate wa in yakkaadu secret bi la, ndax wa in yakkaadu lazina kafaru la yazliquuna bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluna innahu la majnun wa huwa illa zikrun lil alamin. Ku ne xam ne ne mag ñi moom lañ daan saafara cat.
Waaw.
Nit ki nag di am alal muy yàqu, loolu dafa war a xew yi.
Waaw.
Boo amee ndomba gi incha Allah Yàlla da lay ibil wërsëg te kenn mëntu laa catu. Waaw, juróom-ñaari bootal yi.
Waaw.
Nit mënut a wax lu jàll ci sa der bi. Man nag li ma waxoon ne ku gëm ne mën nga jël ay camionnette.
Waaw.
Wala nga takk ay gilet de sauvetage.
Waaw.
Wala nga takk ay gilet de balle. Te nga xam ne da ngay baare ba dara du la dugg.
Waaw.
Wala nga jël gel boo xamante ni da nga koy diw say loxo ba benn microbe du tàbb ci sa yaram.
Waaw.
Wala nga jël ay verre yoo xamante ni ay photogré la.
Waaw.
Wala mu anti-reflet. Mun laa protéger. Nga gëm loola.
Waaw.
Te mënoo gëm ne alquran mën na lu weesu loolu. Man sax njulit dama koy xoolaat.
Wallaahi.
Moo tax man dama gëm ne ayatul quran yi mën nañoo musal nit ki ci lu ne.
Ba blende ko.
Moo tax kii boo ko takkee ñaari spécialité la am, dootoo ñàkk wërsëg, da ngay am xaalis foo toll.
Waaw.
Te nit mënu laa catu. Moom 75 000 francs lay jar, 10,000. Dafa ànd ak cangat.
Waaw.
Buñ la ko joxee dinañ la wax ni nga koy jëfandikoo incha Allahu taala. Voilà, kon gis nga.
Waaw.
La may wax rek mooy ku jekkut xaaral ba jekk. Voilà.
Waaye bu ñu doon wax ci réew mi ñi fi gën a gàllaaju, ñi fi gën a ñeme mystique, ñi fi ëpp mystique dinañ mbër yi. Te néewaana nga gis mbër rawatina séeréer te yorul sengoor. Sëñ bi dañ fay gis sengoor.
Waaw, xam nga sengoor ci gàllaaju mag ñi nga. Yow nag sëñ bi ku bëri ay affaire nga. Xam nga mbër yi maanaam foo leen gis dañu yor ay sengoor.
Waaw, rawatina mbëri séeréer yi.
Mbëri séeréer yi.
Waaw.
Léeg-léeg nit dafa dama koy won nit mu ne ma dañ koy ëw, ma ne ko déedéet, kenn du ko ëw sengoor, kenn du ko ëw.
Déedéet.
Sengoor bi dafa bokk ci gàllaaju mag ñi. Moom ku ne xam ne ne asmaahu tahatil la mu xana jaxatin. Ku ne xam ne lim mën.
Waaw.
Ak i mbokkam. Ku ne xam ne ayatul kursi lim mën.
Wallaahi.
Ku ne xam ne laqad jaakum lim mën.
Wallaahi.
Ku ne xam ne falaqi lim mën, ku ne xam ne naasi lim mën. Secret bi mi ngi foofu ak 40 xolu xar. Waaw, 40 cœur de mouton, noonu lañ koy waxee ci français.
Waaw.
Kooku lañ koy liggéeyee, bu ñu ko walee ba noppi ba mu nekk sunguf.
Waaw.
Tobb benteñe da ciy ànd ak yeneen i tobb. Mooy gàllaaj bi nga xam ne mooy central bi moo nekk ci digg, boo xool di nga ko gis nii.
Waaw.
Ak benn pièce boo xam ne ci ganaaru seq lañ koy jëlee. Ndomb kii nag maanaam sengoor gi moom.
Waaw.
Doo accidenté ci oto bismillaahi taala. Lépp lu may wax nag ci dogal Yàlla lay amee. Doo dee ci ndox. Ay gaal nii nangam sangam mooy jëloo ma kenn gaal yi nag. Waaye kenn mënu koo takk di dugg ci gaal di dee ci ndox moom. Mu ngi noonu. Su ko defee tamit moom biir bu metti. Comme ñu poisonné la wala ñu jox la ay nopp, mënu laa rey. Jaan du la mat. Jiit du la fet. Waaye làmmiñ fi la lay bàyyi incha Allah. Te moom nag galaaj gi ci digg bi nii mooy tax foo jaar da ngay am wërsëg, da ngay yokk. Ñii nga xam ne dañuy njuyanteeg alkaati yi, di def nii alkaati bi jaar nii nga jaar nee. Noonu la ci baaxee. Waaw, waxuma kenn nag da nga nekk ci lu dënk. Man li may wax léeg-léeg naa ñu lay doon. Sengoor bi 45 000 lay jar, kenn du ko aw nii la mel. Moom comme ceinture, góor da koy takk, jigéen da koy takk. 9 ci ay junni lay jar. Ku jekk nga woote, ku jekkul nga xaar ba jekk incha Allah.
Sëñ bi, da nga fi nekkal ndimbalu njaboot, te buñ nee njaboot wax waajur, wax kilifa, waaye wax kër. Gàllaaju kër lu baax la loo xamante ni saa su ne yaa ngi ciy incité parents yi ngir ñu sàmm njaboot gi te aar leen.
Waaw, alxifzu daar dafa am solo. Kër dañ koy wattu. Dama wax ne soo jëlee benn immeuble nga defar ko def ci ay millions wala nga def ci ay milliards. Léegi après nga dem jël benn vigile ci benn agence di ko fay 300 000 wala 400 000 par mois. Par mois. Te yow sengoo jël benn 400 000 def ko loo xam ne ci sa giir dund la def ko ci sa kër. Man yow da nga may jaaxal. Moo tax sëriñ bi ñu la ñu nekk nii nekkuñ ci ay caaxaan. Alquran dama ko gëm ndax fu ma egg moo ma fa eggaloo. Aw ma leneen. Ci laay def di ci dindi. Loolu Yàlla def na ko. Su ko defee galaaju kër dafa baax. Jamono ji kër yi dafa bëri coow. Da ngay nekk benn famille ngeen nekk ñu bokk ndey ak baay du ngeen tuddante. Seytaan yi rek ñooy def loolu. Seytaan nag daa am buy lekk ceeb, am boo xam ne di dundee deret. Waaw, bii lekk ceeb mooy bi nekk ci koñ bi xëyut gontu dugg ci kër jàmbur di jaxase. Famille bu nekk kee nekk Europe, ki nekk Sénégal, mu nekk seen biir di jaxase rek. Am pagaay. Su ko defee tamit kii dundee deret mooy ki nga xam ne ci mbirum rawxaan yi la. Jinne la, mënu ko gis. Ñooñu dañuy jaxase ndax yéen a bokkoon fu ngeen dëkk. Pàkk la woon suuf mu dëkk fa, nga ñëw ne ko puusal ma dëkk. Kon loolu problème day am.
Problème day am.
Su ko defee galaaju kër ñun lii lañ ciy liggéey. Ñeenti téere yi ngay gis. Ci ñeenti koñ yi lay doon lay ci ñeenti koñu kër yi. Bu nekkee koo xam ne dafa tabax te sancagut, bu ko neexee mu gas def ci suuf. Bu nekkee sanc ba noppi, bu ko neexee mu bënn miir yi ci kaw inséré ko ci biir. Ñun dañoo ànd ak jamono. Bëgguñu kenn nekk di langar langari ay tër ci ay téere ci ay kër. Ku ñëw di ko xool muy yàqu.
Waaw, déedéet.
Déedéet, bën na la def ci biir taf, kenn du xam la fa nekk. Moom nag galaaj gi lay àndal, ñu ko wax pokoy, séeréer yi xam nañ ko. Wax na ne sécurité am toll na ci ñoom bu ñu xëyee tudd tur bi rek. Dañuy gàllax ni ko soog a mën a toog ndax dañ naan lu ko mooy bis boobu da ngay tëju ndax garantie ak sécurité. Kër gu mu nekk coow du fa am.
Sëñ bi, gis nga ci àll yi de.
Waaw, xam nga ñun jot nañoo dox tuuti ci àll yi nag. Garab gi kër gu mu nekk coow du fa am. Tàkk-tàkk du fa am, jàmm rek a fay am. Am na benn picc bu toq, war nga ko xam. Toq, xam nga moom tam tayam noonu la mel. Bu demee ba tey ci garab tayit boobu noonu bu ñu ko jëlee am na lu ñu koy liggéey, ñam woo ko def ñu ko bokk lekk dootuñu xuloo bi laa mu diin mukk. Moo tax xam-xam am na. Su ko defee kon lii mooy galaaju kër. 65 000 francs lañ koy joxee, 10,003. Yokkunu ci, wàññuñ ci.
Jar na ko de.
Kon loolu leer na. Aca bismillah.
Dama naan sax ndimbal njaboot la. Ndax jàmm moom ca kër lay njëkkee doog a dem feneen. Bari na ñoo xamante dañuy xëy di dawal njaboot, marchand ambulant lañ wala yor nañ seen i magasin, gis nañ ni muy daanoo. Te lenn waralu ko lu dul ñàkk bayre. Ki ubbi seen wet daf leen a daaneel, Auchan bi ñëw daf leen a daaneel, wala supermarché bi ñëw daaneel na leen. Te xëy na buñ ñagoon ba am bayre njaay gi nga yor, xëy na loolu lépp du leen ci fekk.
Waaw, bayre dañuy wax ne dana tax sax nit ki mu ki mu waroon yilif mu bañ koo yilif. Ñàkk bayre.
Waaw.
Da nga dem ba sa doom ji nga jur yow war laa jox cëru kilifa, sa ñàkk bayre tax doo ko mën a yilif. Moo tax amoon na kilifa gu mag mosoon naa dajale ay njabootam ne leen dem leen ngeen wuti bayre, ndax dana tax ñi ngeen war a yilif ngeen yilif leen. Kasaalika commerçant dana nekk ci koñ bi chargé ba fees dell. Benn waaye boo xam ne taabal la yor ci koñ bi di fees dell te mu mënut am client. Ñàkk bayre. Su ko defee man bayre dama ci def ndimbal nag, ndax dama xam ne commerce dafa nekk loo xamante ne lu metti la.
Lu metti la wallaahi.
Te léegi ñu bëri ñu ngi ciy góorgóorlu ndeysaan di doog a débuté di wut dara. Ñaari téere yi lañ siy joxe, ñu ngi ko liggéey ci nasrullahi wal fatxu ca isa jaa nasrullahi wa raayta naasa, ku ne xam ne secret boobu ak yedd xuluuna. Su ko defee foofu la ñuy liggéey ak tur bi Yàlla bu ñuy wax jaameew.
Ñaari téere lay doon: benn bi da nga koy takk ci sa buntu place bi ngay jaayee, beneen bi nga def ko ci sa tiroir bi ngay denc sa xaalis. Bu nekkee kii def commerce en ligne, day takk benn bi ci biir marchandise bi, même bu fekkee dafay rango ay marchandise, na am benn échantillon rek mu jël ko def ko ci mbuus, def téere bi ci biir bi, mu def ko ci pochette am. Ak garab gii nga xamante ne mooy saafara si, moom lay diwoo. Foo jaar dina jaay. Incha Allahu taala. Mi ngi noonu. Moom nag 20 000 francs lañ koy joxe. Ndimbal njaboot la. Waa déet, xam nga nag léeg-léeg da ngay sóoraale ne kuy bëgg a def commerce am budget wu 50 000 francs, bu ci bëggee fay lu ëpp loolu day metti ci moom. Yooyu la ñu sóoraale, dañoo bëgg nit ñi mën a am tuuti lu ñu jugaale, incha Allahu taala.
Bayre nag buñ ko waxee dinañ sóoraale suñ mbokk moodu moodu yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew te soxla nañ bayre. Bi ñu gën a soxla nag mooy bayre tubaab bi, ngir ni ñoom la ñuy gën a jëflante.
Waaw, xam nga dama wax ne nekk Europe def fa 20 ans wala 25 ans, ñu ne la ana sa kër, nga ne leen terrain sax awma ko. Kon li taxoon nga bàyyi sama réew ba dem, CFA bu bon bii nga xam ne moom la ñuy bañ ñun, ba tax nga xemem euro mbaa dollar mbaa pound mbaa franc suisse wala xeetu xaalis bu nekk wala muy réal. Ah waaye sëriñ bi war ngaa mën a am dara. Waaye nag boo nekkee ci biir tubaab yi nga xam ne ñoo yor lépp te mënoo fa am dara. Benn waaye nee noonu xëccoo da ngay dem ca coow la. Kuy xëccoo da ngay dem ca coow la. Waaye nga dem ba ci coow la te mënoo am dara.
Y'a problème.
Mi ngi mel ne balu fëgg jaay bu ñuy dajji rek, ku ne di xëcc. Yow nga dem ba ca bal ba ñëpp di xëcc te mënoo am dara, war ngaa xam ne kon am nga problème. Su ko defee benn waaye daf ma mës a woo ne ma man dama nekk ci benn société boo xam ne ay français ñoo ko jiite. Mais dañ maa bañ a bañ a bañ, léegi dama bëgg a xeex ak ñoom. Ma ne ko yow looy xeex ak ñoom? Fexeel ñu bëgg la.
Wallaahi.
Yow yaa ngi ci réewum jàmbur di wut am fa ay ennemi, mais fexeel ñu bëgg la.
Moo ëpp solo.
Moo gën ngay fexe ñuy noonu ak yow. Su ko defee bayre tubaab bi nii lañ koy liggéeyee. Sëriñ bi olof nee na xeeb nga xal mu lakk sa dàgga. Gis nga kii da nga koy gis nii. Liñ ko liggéeyee ci ayatul quraan ya, ayatul yahud wa nasara, liñ ko liggéeyee ci garab gi ñuy wax suuruur wala kii saalum saalum di ko woowee funox. Liñ ko liggéeyee ci pàkku lëg ak fa bu xital lesi kafara. Waaye liñ ko liggéeyee ci alam nasara ak zuyna, kenn mun laa wax lan la ak nan la ak naka la ak fan la. Moo tax nit mënu ko jëfandikoo te du am résultat wu ibbeeku ci biir nasaraan si. Moom nag bayre bi 125 000 lañ koy joxe, ñetti cangaay la. Benn bi nga sangoo ko boole ko xaalisu dëkk ba. Benn bi nga sangoo ko boole ko bërëb bu siiw suufam mbaa objet boo xam ne mën nga ko am foofu, ndax tubaab bi moom am ci ñoom suuf jafe jafe na. Waaye beneen bi nga sangoo ko ak karaw tubaab soo ko amee, soo ko amul tamit nga sangoo ko noonu nga xool. Yàlla day ibbi sa buntu wërsëg ci biir tubaab bi bu baax a baax. Man nag la ma wax rek. Xam nga jamono dafa toll foo xam ne doo fi woote naan waaw sëriñ bi keroog baa ngi wax benn bayre bëggoon naa xam luy pireem nangam. 125 000, 25,000. Li ñuy def ñun tatana wuñu ko tey wóoladikuñu suñu bopp nag. Te tamit na seen xel dal ci cabinet bi, fii ab cabinet la. Fii du cité mixta, fii du cité feneen ak feneen. Gars yi dagaloo fa bu ngoonee ñu daw nga leen di woo dootoo leen jot ak di bloqué nit ñi. Non non, fii loolu amu fi. Sa xaalis bu fi duggee yow ci yow lay dépendre, nga ne ñu GP bi mi ngi bërëb sàngam, ñu livré la ko gratuitement. Kon loolu leer na. Ñun nag boo gisee may insister ci loolu, dañoo yàgg a liggéey ci liggéey bi. Kër Mbaye Fall gi nga xam ne fa mooy suñu kër bopp fañ dëkk. 98 ba 2023 maa ngi fay yeewoo ci kattanu Yàlla. Kër Massar gi cabinet bi nekk. Soo ñëwee nga def seen enquête de moralité fii ni ñuy liggéey. Xëy ci sérénité liggéey wàcc dem ñibbi. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Ku fi sa xaalis dugg na leer na mi ngi sa biir poche. Loolu laa bëgg ñu xam ko incha Allah.
Ku fi sa xaalis dugg, li tax mu ne na leer ni mi ngi sa biir poche, man gëm naa ni sax njariñ li lay dikkal di nga xeeb la nga joxe woon ba yéene sa moroom ñëw. Buñ nee Mbayre Njaay dugg ci bayre tubaab, dañ fay gis lem. Ñu jàppoon ni lem moom ngir kiis la ak lem ngir leneen la. Waaye lem boo xamante ni ngir gàllaaj la. Gàllaajug lem. Bu am cangat goo xam ne dafa am lem.
Waaw, xam nga lem bañ na ko ba alquran daf ko indil saar. Mu suratu naxl la bay. Benn waaye nee na ma koo gis mu yor jikko yamb dana saf ñëpp. Ñu ne lu tax loolu? Mu ne koo xam ne fu mu fekk lu baax cof ca. Bu paree ba produire ñëpp bëgg. Benn ci mala yi donc moom mooy dem jël ay dem àllam ñëpp di ko lekk, dem àll la di. Ñu ne li ko ko may daa nangul ñëpp. Ne nee nañ bu xëyee mën na cof 99 fleurs yu bokkul.
Moom abeille.
Moom abeille. Moo tax Yàlla na fiihi shifaa'un linnaas. Yàllaa ko wax, du samay wax. Mu ne ca biir yamb, ca biir lem lay saafara nit ñi. Saafara nag jàngoro mi ngi ci. Bàyyi ree nga ca. Te lépp a ngi ci, parce que 90 garab ak juróom-ñeent yooyu nga xam ne yamb ji moom la jël. Man mënumaa xëy ut ko ci benn bis. Moo waral nag ñu jël ko mu nekk base garab gi. Am na garab gu ñuy wax sàqar. Boo demee ci àll bi, Saalum Saalum di ko wax soto. Soto aljana. Nga xam ne moog dóobaale ak gang ñoo bokk benn giir. Li may wax ni ma damaa xam garab. Macha Allah. Xam nga garab yi dañoo am ay famille. Genn garab goo xamante ni tey bu ñàkk boo gisee dem tey pharmacie. Nga dem di jënd benn garab, ñu ne la garab gii amul, mais bii mën na ko remplacer. Mooy ñoo bokk même famille. Famille dol, famille ral, famille el, famille nangam. Noonu la demee.
Ci garab yi.
Ci garab yi. Garab yoo xam ñoo bokk menn maam, bu bii amul rek day remplacer ko. Gang fi ne nii ci wàllu faju, li muy jëriñ moom la doobaale di jëriñ, moom la sàq di jëriñ. Fu ñu fekk tension dañ koy wàccee. Maa la wax léegi, fu ñu fekk xorom ci yaram dañ koy wàcce. Léegi nag loolu la maam ñi xamoon, lii wàcce suukar ak xorom ak yoo xam ne dafay indi tooke sa yaram, day wàcce njàqare. Su ko defee ak garab gi ñuy wax berwér ngel, pël yi ñoo koy wax berwér ngel. Boo demee ci soose yi ñuy wax timin timin, kooku la ñuy liggéeyee lii ak lañ cee boole ci ayatu quraan yi. Su ko defee moom mii nag nii lay mel. Sangu da ngay sangu, da ngay sëq, da ngay sëq rëpp. Sëq mooy da ngay am xaalis. Ñi nga xam ne naan sama xaalis du daje. Jëfandikoo li nga xool. Sàqar ko nga xam ne doo day am ay doom ba am ko ci kaw car yi. Yow mi nga xam ne yéen a ngi jóge ak boori Thiès yi, boo demee nga xool. Da ngay gis garab sàqar yi foofu. Dañuy dem ba dañuy fees foofu tel ak ay kii. Su ko defee moom yomb na, nii nga koy amee rek, toqal ci si li ngay kii rek sangu.
Sangu xool.
Nga xool.
Waaw.
Yaakaar naa lem moom du ànd ak lu neexul.
Déedéet.
Léegi bouteille bi 35 000 lay jar. Juróom-ñaar ci ay junni. Bayre ak wërsëg la. Leer na. Macha Allah.
Sëñ bi, da ngay faj di ñaan. Te buñ nee faj, feebar bi gën a sonal góor ñi laa lay wax tey, muy wàllum kàttan. Wàllum néew kàttan nekk na feebar boo xamante ni ku ko mënul dëgg nañ la ko bàyyi ak yow.
Waaw, néew kàttan dañ cee def ay résultats yu bëree bëri. Cabinet bi surtout, boo xoolee maladie yi ñuy traité bëri na. Waxtaan bi mu mënut a xajal lépp rek. Boo xoolee tableau bi da nga ko gis. Waaye néew kàttan dañ cee def ay gëstu ba gis ne nekkete ñetti mbir dang moo koy gën di sabab. Am na nag yeneen aspect yoo xamante ne mën naa ko lim. Mel na stress ak angoisse ak diabète ak hypertension artérielle ak manque de vitamine ak manque de oligo-élément, yooyu yëpp da koy. Mais nag bii gën a kii nga xam ne man damaa dem ba découvrir ko mooy hémorroïde ak ay genre colopathie fonctionnelle ak ndoxum siti, waaye ak diabète ak hypertension. Moo war dama cee créer benn pack boo xam ne benn cocktail la. Boo xoolee man nii laa ko liggéeyee.
Waaw, trois.
Trois yi. Trois yi nag maa ngi ko tuddee Mamizo.
Mamizo.
Waaw, xam naa ko tudd mami day foog ne moom laay wax, waxuma ak moom de.
Déedéet.
Voilà. Ñett la yoo xam mënuñoo tàqalikoo. Mamizo boo ko déggee, bii mooy matin. MA mooy matin. Mi mooy midi.
Midi.
So mooy soir.
Waaw kay.
Mooy ma tuddee ko Mamizo. Diggante altine la ak talaata ak àllarba, kenn mënut dem bàyyi sa morom.
Déedéet.
Su ko defee bii dafay dox ci ndoxum siti. Ñetti awqaat yi nga xam ne moom laa lim, muy suba ak matin, midi, soir. Feebar yu bëri ci la ñuy reñee ci yaram doomu aadama. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee wér, bu ngoonee duñu wér. Buñ ko gontee wér, bu ñu fajaroo duñu wér. Léegi boo xëyee lépp luy siti da koy dindi. Midi. Ñu lekk ay ceeb, pat bi nga ndékkee woon ak lépp. Moom mu ñëw, lépp luy ay constipation ak ballonnement ak lépp mu dindi ko.
Régularisé.
Bu soirée nga ñëw mu raxasal la suukar bi ak xorom bi nga xam ne moo lay tere nekk góor. Sëriñ bi da ngay wér force.
Waaw.
Su ko defee Mamizo mu ngi nii. Moom ngay jël boole ko pour nekk au top. Su ko defee mu raxasal la sa deret. Ngay wér. Moom ñett yi mooy jar 45 000.
Sëñ bi ko gën a yomb.
Waaw, xam nga ñun dañoo bëgg rek ñëpp faju. Léegi da ngay gis ku la woo naan la waa man maa ak mii laa bëgg, man ne la man joxewu ma maa, joxewu ma mii.
Déedéet.
Joxewu ma zo, Mamizo laa joxe.
Traitement bi.
Traitement la.
Waaw.
Leer na.
Jeex na.
Incha Allah.
Mamizo di traitement boo xamante ni ci wàllum néew kàttan. Réew mi nag ñëpp a ngi koy laajte, waaye Mamizo fii rek nga ko mën a amee ci cabinet bi. Damay delluwaat ci mbër yi ndax ñoo gën a gàllaaju ci réew mi. Damay faral di gis mbër yi buñ dugg see dañuy yor socc. Te damay gis sëñ bi itam Yaa ngi yëngatu ci wàllu woowu noonu, xam nga garab lool, waaye socc bi ngay joxe ci yan garab lay jóge, sëñ bi, ak socc bi ñu luy njariñ?
Waaw, xam nga socc dafa bëri ay façon.
Waaw, lépp ay socc la.
Waaw, ay socc la. Dama lay won rek pour nga xam ne ñun am na lu ñu xam tuuti ci socc. Socc bi.
Du daqaar?
Déedéet.
Ah.
Du daqaar de. Kii la ñuy wax mattum kéwél. Am na nag ñuy jubadi. Dem ci filaawo yi, dagg ay filaawo di ko joxe. Déedéet, kii mattum kéwél la tudd. Mattum kéwél nag, ñun dañ ko liggéey ci anam boo xamante ni dafa nekk ci sachet yi, nekk juróom-ñaari bant ñi la mel. Waaye jëmmi socc bi rek dafa am ay xar baax yu ci nekk. Mooy kenn du ko soccoo sa kàddu di laal suuf, wala diw wax na ba noppi, li mu wax neexuñu.
Li mu wax sax.
Déedéet, bay rek kàddu. Da ngaa nekk conférencier, da ngaa nekk jàngkat, wala da ngay def ay symposium, wala da ngay def ay séminaire, te bëgg nga boo eggsee ci biir classe ba wala fa nga koy defee, li ngay wax neex nit ñi, soccul.
Te dem xool.
Waaw. Léegi nag moom jëmmi socc bi rek, wax naa la ne lii ma la wax da cee nekk loo xam Yàlla moo ko ci mooñaal, du man maa ko ci def, du keneen ko ci def. Waaye ñun dañ cee yokk leneen, mooy ay jat. Jat yoo xamante ni magi pël yi dañ ko daan def. Nga xam ne fu ñu ko jatee wax la, wala ñu jat jox la fas la nga takk, boo demee mënoo wax loo xam ne day laal suuf. Foofu nag jamono yi dama ciy leeral benn mbir. Am na benn vidéo bu ma defoon wax ne képp koo xam ne bàyyi woo dem ba ci WC, mooy fi ñuy fajee aajo, nga fekk fa ay cabinet di tifli ci kawam, wallaahi di nga yàgg wax loo xam ne kenn du ko déglu. Wax naa ko nag mu jur ay polémique, waaw waru di demeewul. Ma ne leen man li ma wax dama ko xam. Doomu aadama day bàyyi ay jeexitalam fu baax. Lem gi tey boo ko tefoon nii di ci tifli, bu yàggee léegi li ngay wax neex, parce que jeexital bi foofu la. Loolu nag dama ko wax rek, mais li ma gën a yitteel mooy socc bi, ku ko am di ko soccoo, loo wax day saf nit ñi. Moom paquet bi 5000 lay jar. 1000.
1000.
Yomb na loolu, sa kàddu neex.
1000 nga wax lu neex ñëpp.
1000 nga wax lépp loo xamante ni boo ko waxee nit ñi déglu la, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Voilà.
Politiciens yi xam naa ni dinañ fi rang léegi sax, ndax élection yi ñu jëm, ku ne bëgg naa wax lu saf nit ñi. Sëñ bi, wàllum jaaro am nga ci may lool, waaye ñaari jaaro lañ fi fekk. Benn bi di dox ci wàllu rawxaan, beneen bi moom dama naan të ticc të ticc.
Waaw, te ticc.
Të ticc di jaaro boo xam ne ñu ngi ko fi doog.
Waaw, xam nga jaaro rawxaaniya ak te ticc am nañ différence. Rawxaaniya mooy lii. Rawxaaniya boo ko déggee mooy dafa am ñaari rawxaan yu ñuy wax Chamharosin ak yaa sayidi may tataroon, nga xamante ni bu nu ko liggéeyee nit ki, dafa mel ne moom lañ booleeg nit ki, ànd ak ay sarax yi mu war a àndal. Léegi jaaro bi ñu ngi koy liggéey ci benn leket bu bees, xarum benn melo wala ganaar. Ñu ko liggéeyee ba pare nag, jox la ak cangat yi mu àndal. Ngay dox mel ne da nga ànd ak rawxaan yi ñu lay jàppale.
Loo song mu daanu.
Dañ lay jàppale ci lépp. Ku ne xam na ne rawxaan yi dafa am yu kaw, am yu suuf. Waaye ñoom kenn ku nekk am nga sa seex, am nga ko ne mooy sa sëriñ. Sam xarosin ci la bokk. Seydi Maytataroon taxay tam xay la layaalin ci la bokk, ak yeneen i xeeti rawxaan. Jaaro bi 80 000 francs lañ koy defaree, 10,000 6. Kuñ ko defaral nga gis ci sa bopp, incha Allahu taala. Te ticc nag moom dafa nekk loo xamante ni dafay dox ci kaaraange. Moom garab lañ ko liggéey, bokk na rawxaan, garab kese la ne.
Garab.
Garab gàncax. Ñu ko liggéey daan ak cuuraay boo xam ne dañ la koy jox nga téye ko. Saa boo gisee ne am na ko lay fexeel wala temps yaram bi jagul, demal nga jël cuuraay bi def ci ànd bi, jël caaro bi suur, takkaat sa jaaro dem.
Incha. Jaaro bi ngay suur.
Jaaro bi ngay suur. Loolu yaakaar naa c'est une première. Jaaro bi 75 000 lay jar, 10,005.
10,005 nga aaru.
Nga aaru ba ne kekk. Waaw, te ticc lañ wax. Mag ñi dañ daan wax naan dung. Waaw, dañ ko daan liggéey ci allazina qaala lahum naas inna naas qad jamaw ba ca xasbunallah. Waaye man bii ci garab laa koy liggéeyee.
Nga tëg.
Xam nga rey doon. Na ñeme la foofu mbiri.
Sëñ bi, liñ bëgg a waxtaanee yépp mënuñ koo waxtaanee ci genn émission, ndax cabinet bi, organisation bi fi ne, cabinet bi, secret bi fi ne, waaye cabinet bi, xam-xam bi fi ne xajul ci benn, ci ñaar, ci ñetti émission. Faw ñuy def ay épisode di dem ak a ñëw. Am na secret boo xamante ni baaxoo nga di ko joxe, waaye tey secret Fatihatul Kitaab lañ bëgg nga may ñu ko, ñu doog a jaar ci actualité.
Waaw, Fatihatul Kitaab rek dama leen ci ñamal, muy umul kitaab. Moom mooy ndey téere bi. Waaye Fatihatul Kitaab nekk na loo xam ne ku ko xam, doo ñàkk wërsëg, doo ñàkk bayre. Dama leen ci jukki lu bëri may leen ko. Bi njëkk mooy Fatiha, boo ko dee jàng 60 fois par jour, dafa lay yokkal ay xamel yu bees.
Dangay am xam-xam.
Xameel.
Xameel.
Waaw, maanaam ay connaissance.
Ay connaissance.
Am na koo xam dafa tëju. Xam nga àdduna lépp relation la. Li gars yi naan link.
Link la.
Voilà, boo amul link doo dem. Léegi boo bëggee am link bu baax nag, del def Fatiha 60 fois par jour. Mooy wadduudu baduhu haadi. Waaw, Fatiha 144, kooku doo tàggoog xaalis. Même bu dee weccit nga yor sax, da nga yor xaalis. Te ñu bëri banque lañ ragal. Moo tax juif yi dañuy dem ba dañuy àbb chiffres yi nga xamante ne mooy chiffre Fatiha yi, di def seen ay dièse 144 ak yooyu kenn xamul. Gis nga loolu. 144 yooyu mooy 124 xaraf Fatiha ak 20 lettres basmala. Waaw, mooy code bi tijj. Moo waral foo defee dièse 144 xaalis day dugg.
Waaw.
Fatiha sept fois suba ngoon doo wéradi. Comme ça ku maladif ko xam ne lu kii rek bopp bi métti ak yooyu, na def Fatiha sept matin et soir mu xool. Faj aajo. Da nga am aajo bu la të, baal ba xaaju guddi nga jàng Fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mais da ngay def ba boo ñëwee ba ci wa iyyaka, iyyaka nga taxaw, nga def Allah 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 1000. Nga def na'budu, nga ñëwaat wa ci iyyaka, nga taxaw, nga def laa ilaha illallah 1000, nasta'inu, eggali saar bi, wax ñaan sa soxla. Mag ñi waxoon bay na kaaf wa nuun, kenn mënu cee ñaan loo xam ne Yàlla nangu ko. Iyaaka keef la, naabudu nuun la, kun. Wa iyaaka keef, nasta'iinu nuun, ñaari kun a ngi foofu, bal ba tàkk.
Dal.
Ah.
Waaw.
Fatiha sept, nga def 77 Fatiha, nga bind ko. Maa ngi koy wax ñi nga xam ne peut-être bëgg nañoo ñëw ci cabinet bi waaye amuñu moyen. May leen koy waaye wàññiwuñu dara.
Wallahi.
Yàlla ñu gën a baax. Fatiha ngay bind 77 fois, def ko saafara, ut reenu caxat ak xob yi. Reen bi ak xob yi. Def ko ci di ko sangoo, def ko ci leket. Da ngay lawtan mais doo dellu ginnaaw, insha Allahu taala.
Déedéet.
Fatiha boo ibbee mimi, nga bind benn Fatiha, ibbi mimi, def ci bu nekk 594, muy rabbi habli maalan jazilan bi xaq Mikail. Di ko sangoo, di zikkar 124 Fatiha, da ngay am xaalis. Waaye Fatiha 420 fois nga xamante ni moo tolloog tur Yàlla ba ñu daq yuusin, nga xam ne gars yi dañ ciy luxus ak lu lañ ciy def. Boo dee def Fatiha 420 par jour, doo ñàkk xaalis. Waaye daj dëpp gi mooy Fatiha 1000. Kooku moom nee nañ ku ko mën a saxal sabaaxan wa masaan, wala sax benn yoon par bis, da nga dem ba lu wàll yuy xam da nga ko xam, da nga dem ba sa richesse doo xamante fu mu toll, incha Allahu taala.
1000 Fatiha par jour.
1000 Fatiha par jour mu toll ak adadu mughni. May naa leen ko ci xol bu sedd guy.
Waaye sëñ bi, li ñu neex ci yow mooy xam-xam bi daf ko boole dégg jamono. Ci dégg jamono googu noonu faw ñu waxtaan ci actualité, ndax Ousmane Sonko jamono ji candidat la, mën naa nekk candidat 2024. Te weer wala ñaari weer ci ginnaaw kuñ ko waxoon doo ko gëm.
Waa, xam nga àdduna, kenn ku nekk da nga koy bàyyi ak la mu xam. Man dama ne comme réew mi dañ dafa am ay droit, am ay constitution, am ay loi yu ko tënk. Ñooñu nga xam ne ñooy boroomi xam-xam yi. Man dama leen di déglu rek. Ñoom ñoo waxoon ne munta nekk. Ñoo waxaat ne mën naa nekk. Kon man daanaka awma ci dogal. Li ma wax tamit mooy ñun ay nit lañ ñoo xamante ni lépp loo xamante ni dañ koy wax, dañ koy segg. Duñ wax mukk lu ñuy xewee wala ñu wax loo xamante ni dafa yëngal ay xol. Ndax Sénégal, cooli cooli benn benn réew la boo xam ne ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn moomu ko. Du président bi, du opposition bi. Kenn moomu ko. Du parti au pouvoir, du opposition. Peuple bi sax moom mooy ki nga xam ne mooy ki souverain. Moo tax man dama naan lépp nañ ko def dans la discrétion ak ci dans la paix. Jàmm dafa am solo. Ñun l'islam bi nga xam ne ci lañ nekk, baatu jàmm lay firi. Waaye nag wasalaamu ala man ittabaa huda. Ki bëgg am jàmm mooy ki topp njub. Jàmm mënta am te njub amul. Kon nag na ñi nga xam ne ñooy àtte, ñu bàyyi xel ne lépp loo xam ne àtte nga ko fii ci àdduna, bés dana jot suñu borom dina la ko àttalawaat ci àlaaxira. Bu fekkee ne koom-koomu àdduna moo taxoon nga àtte, boo liggéey di nga ko rëccu, ndax koom-koom bi dootu fa nekk dara foofu. Bu fekkoon ne prestige dund bu neex moo taxoon nga àtte, da nga ko layewaat yowmal xiyam. Waaye kenn ku nekk tamit na nga sóoraale ne tëddaay bu yàgg dana am, te ku nekk diñ ci jaar. Maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu dana wax ne ah doom, bàyyi leen tëri bu bëri, bis dana jot ku ne da nga tëdd te kenn du la yee, da nga tëdd ba sonn. Bàmmeel foofu dinañ ci jaar. Te li ngay jiital sa bàmmeel kat war nga koo xam. Nguuru àdduna du dara.
Du dara.
Kii xëccoo, kii yor ak kay ñëw ak kenn ku ci xam ne danga ci sax amul. Qul illahumma maalikal mulk tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadika innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layl wa tuxrijul hayya minal mayyit wa tuxrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tashaa bi xayri xisaab.
Kon boo xamee loolu, xam ne Yàlla mooy joxe, mooy xañe, mooy yéegal, mooy wàcce, moo jël lu dee génne ci lu dund, moo jël lu dund génne ci lu dee, mooy wërsëgal ku ko soob. Wallaahi da ngay bàyyi Yàlla sa bopp. Kon man dama naan xasbunallahu wala xasbunallahu, xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla li ñu jox doy nañu, te bëgg na ñëpp doy loolu leen Yàlla jox. Kon nag réew mi jàmm lañ fi ñaan. Bu fekkee ne ñii àtte wax nañ ne nii la war a demee, na ñëpp ànd ak ñoom ci loola.
Macha Allah.
Bu ñu waxee loo xam ne tamit bokkut ak li ñu bëgg ñun, nañ leen bàyyi ak suñu borom. Yàlla day àtte.
Yàlla xam na.
Kon su ko defee ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan nag Yàlla defal ñu dem élection ci jàmm. Ka nga xam ne moom la Yàlla décidé ne moo war a toog ci réew mi, mu toog ci jàmm te mu jig ñu te indaale ay xéewal, incha Allahu taala.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, sama tàggatoo mooy wax rek ñu gën a fonk ak njub. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci milieu bi. Waaye ñu am fulla ci li ñuy def. Parce que àdduna lépp loo xam ne yaa ngi ci te jiitaloo ci fulla, doo ci jëriñu. Te fulla mooy fexe ba bu la kenn yeb. Te fexe ba ku la kenn yeb mooy fexe ba am respect ci sa bopp, am respect ci nit ñi. Ñun nag ci loolu lañ nekk, di ci dénk ñëpp tamit, di wax in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilay unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñu doxantu woon ba Kër Massar seet si borom cabinet bi, te kenn la ci réew mi, ñu koy bàyyi xel bu baax ci xam-xamam, ci njëriñ li mu amal askan mi, waaye nag ci njëriñ li cabinet bi am, ndax du moom jëmmam bi kese, waaye bàyyi na fi cabinet boo xamante ni moom bu liggéey siwul sax cabinet bi dafay dox, te njëriñ li mi ngi fi ba léegi. Du kenn ku dul Serigne Malick Gueye. Nañ ko ñaanal Yàlla, ndax njàggam fi wala njariñam fii nii mooy njariñal askan bi, mooy ñu gis ci suñu bopp ñun ñëpp. Ci loolu la ñuy jaar jaajëfal ko, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.